Ñu génn ci li nga xamante ni moo di accident yi, dugg ci beneen actualité, muy dossier ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Mu mel ni coow li fi mu nekk nii mu ngi sukkalikuwaat per ndànk-ndànk. Naka nga ko gisee ak jàngat bi nga ci am, ban jàngat la?
Non, man xëy gis nga président kii Macky Sall mii, gis nga bu moytuwul dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, wallahi laa la wax, du baax si moom.
Lu tax?
Na bàyyi Ousmane Sonko mu ne si jàmm. Macky Sall na bàyyi Ousmane Sonko mu ne si jàmm. Na bàyyi Ousmane Sonko mu ne si jàmm. Ah, projet bii nekk projet naxee mbaay la, projet complot Ousmane Sonko la pour mu bañ a nekk candidat pour nekk président. Macky Sall xam moom xam na ko ni, leer na ko ni Ousmane Sonko day nekk président. Loolu leer na ko. Loolu leer na ko. Macky Sall na bàyyi Ousmane Sonko, na bàyyi jàmbur. Man maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy këri diine yi, muy murit, muy laayeen, muy xaadir, muy ñaseen, muy cana canaba, muy kunta kunta, ah, muy njegeen njegeen, ah, muy ñi sant Siiseek mboolem kilifa diine gu ne Sénégal, waxal ak Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko.
D'accord, ñëpp nee nañu Ousmane Sonko bu fexee ba Macky Sall tëgg li nga xamante ni moo di projet bi, du ñibbiwaat këram.
Déggoo li ma la wax, kilifa diine yi laa ni nañ bàyyi, nañ wax ak ma kii Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko. Parce que bu dañuy bàyyi ba affaire yi commencé ñuul, dëkk bi commencé saxaar, ñuy doog a wax, te boobu day fekk bay wéy mbuus. Man.
Non, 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 non.
Man Ousmane Sonko nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi Ousmane Sonko, mënu maa wax ci moom. Nañ bàyyi Ousmane Sonko, man mënu maa wax ci moom te du ma jooy.
Massa. Bëgg yéeg a koy fay ndox moo ma jegewul moo tax, waaye président Ousmane Sonko nga siy wax booy jooy.
Bàyyi Ousmane Sonko mu ne si jàmm. Murid yi wax leen, Laayeen yi wax leen, Tijaan yi wax leen, Ñaseen yi wax leen, wax leen Macky Sall bu bàyyi Ousmane Sonko balaa dëkk bee ñuul, balaa pono yee tàkk. Da ngeen a nar a bàyyi ba pono yi commencé tàkk ngeen doog a wax. Kilifa diine yi wax leen, ñun yéen lañ àndal, yéen la ñuy déglu. Wax leen ak Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko, kilifa diine yi.
Waaw, léegi jooy yi doy na nag, yaa ngi yàq sama émission bi. Bu ko keyal jooy yi ñun nekk. Muñal, dinañu bàyyi Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu kiyee. Est-ce que Adji Sarr doo ko wax moom tamit mu bàyyi li nga xamante ni moo di procès bi, mu teg lépp ci suuf?
Adji Sarr waxul dëgg. Man Adji Sarr bu ma ko gisoon rek, Adji Sarr man bu suñ ñaari bët jàkkaarloo woon rek, bu boobaa lay xam lépp dëgg la. Adji Sarr ñun xam nañ ko bu baax. Adji Sarr maquette Colobane bii yàgg na fee ñëw, boobu kenn xamagu ko. Maquette Colobane bii yàgg na fee ñëw, ñun xam nañ ni mu demee.
Naka la demee?
Na bàyyi na Macky Sall daal na bàyyi Ousmane Sonko. Man loolu lay wax.
D'après li nga xamante ni moo di audio yi nga xamante ni Baye Mbaye Niass MC génnee woon na ko fi yëpp, est-ce que loolu warutoon mën a tax ñu classé li nga xam ne moo di dossier bi?
MC dañ koy sant di ko gërëm parce que li mu wone yëpp dëgg la, li mu wone yëpp dëgg la.
Yow daal li la gënal mooy que ñu bañ a tëgg procès Adji Sarr Ousmane Sonko daal.
Nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi Ousmane Sonko balaa pono yee tàkk. Nañ bàyyi Ousmane Sonko. Bu dee état bi réew jàmm lañ bëgg, ah, waa këri diine yi tamit jàmm lañ bëgg, nañ bàyyi jàmbur. Man foofu laa yem, foofu laay wax, waaw.
D'accord, ñu wax tuuti.
Mënuñu koo teree nekk candidat, mënuñu koo teree nekk candidat, mënuñu koo teree nekk président. Billaay wallaay tallaay, ndax ñun lu mu jaral Macky Sall rek jaral nañu lu ko raw.
Est-ce que kon yaakaaroon ne procès bi mën na yóbbuwaat réew mi ci guuta comme ni mu ko defee woon bu ñu
Guuta gu bon, guuta gu bon, waaw, guuta gu bon. Nag këri diine yi bañ a wax, nañ bañ a wax ak Macky Sall.
Instant yi daal mooy xogguleku balaa ngaa lakkale, ni ko Olof Njaay di waxee.
Nañ bañ a wax ak Macky Sall. Nañ bàyyi Ousmane Sonko, nañ bàyyi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko waxuma la dara rek, mu ngi ànd ak barke boo xam ni di ko jéem a def lu bon wóorul, ndax sa bakkan xañ na si. Ousmane Sonko ku ko laal Yàlla lay faj. Ousmane Sonko ku ko laal Yàlla moo lay faj, Yàlla moo lay dumal boppam. Ndax gis nga ñu fi jaar ñëpp, saa buñ ko jéemee laal wala jéem koo def dara rek, musiba dal leen. Nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi jàmbur, baax na.
D'accord, ñu wax.